Léegi nag def na loolu yëpp, munul antu. Nee na promoteur la léegi, day tëgg sama combat ak Alaaji Mbay pour mu massacrer ma. Te ku ne xam ne ne Alaaji Mbay poulain am la. Yaa ngi dégg? Ku ne xam ne ni Alaaji Mbay poulain am la. Nee na day tëgg sama combat ak Alaaji Mbay pour mu massacrer ma. Léegi nag man dinaa jël combat boobu en tant que mu nekk promoteur, di ma bëreloo, fekk ma ci sama cadre làmb, fay ma, ma bëre. Bëre ak signature contrat laay Sekk ak moom, bëreel ko. Man maa leen wax lii. Alaaji Mbay la dem indi, ndax may na ko fi xaalis fan yee, yàggul dara. Fu ma mës a dajeeg Alaaji Mbay, mu woo ko téléphone pour massacrer ma. Léegi nag massacre bu gaaw bi, nee na mooy mu tëggal ma làmb ak Alaaji Mbay, fay ma xaalis bu bari nag, ma téye, ndax man du ma mbëru n'importe qui. Léegi nag jaar na samay kilifa, samay kilifa woo nañ ma ne ma encaissé xaalis bi, lekk ko, bëre daan Alaaji Mbay, toogaat fa nga ne woon. Dinaa def loolu nag, dinaa jël combat bi, jàpp Alaaji Mbay, duma ko, daan ko.